Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Tali na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien, L'Observateur, Sud Quotidien, Le Quotidien, Libération, Les Échos, Source A. Ñu xëy duñu xibaar naan ñu niki démb ginnaaw digg bëccëg gi, Farba Ngom ma ngi woon ci DIC, Division des investigations criminelles. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu du woon Farba Ngom rek, moom ak i avocat am ñoo àndoon ngir nag jël ab convocation boo xam ne moom la ñu ko doon jébbal, ndax alxamis ji nga xam ne moom la ñu dëgmal, 13 ci weeru février, Farba Ngom dafa war a wuy ci attekat yi nga xam ne ñoo nekk ci pôle judiciaire financier ci coowul 125 milliards yi nga xam ne moom la ñu koy tudd ci rapport CENTIF bi. Maître Doudou Ndoye mi avocat Farba Ngom, niki démb ca kanamu dikk yëkkati na ay kàddu, daan nay wax ne Farba Ngom ba léegi xamuñu lan la ñu koy toppee. Farba Ngom nag dañu ko bëgg a toroxal, dañu ko bëgg a humilier, dañu ko bëgg a bundu xaltaal. Loolee kàddu yi maître Doudou Ndoye la. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Tahirou Sarr moom tim ab homme d'affaires la, dina wuy ji ci kanamu attekat yi alxames yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Yéen kay gi de L'Info ak Libération ñu xëyaat fekk fa maître Doudou Ndoye, daan nay wax ne ci réew mu normal, ci réew moo xam ne dañuy woote démocratie, nan la ñu mën a convoqué koo xam ne ba léegi waxaguñu ko lan la ñu lay toppee? Yéen kay gi de la xëy duñu xibaar naan ñu farandooy Farba Ngom yi ñoom nag nee nañu alxamis ji nga xam ne moom la ñu dëgmal, xam ne si la ñu convoqué Farba Ngom, ñoom dinañu amal ab mobilisation. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Tahirou Sarr convoqué nañ ko alxamis ji nga xam ne moom la ñu dëgmal, waaye nag mbir mi naruta yomb te mbir mi nar naa xumbuta dagan, ndax journal bi nee na CENTIF jamono ji yor nañu loo xam ne Coris Bank ak CBAO ñoo leen ko jébbal, ay jokkalante xaalis yoo xamante ni njort nañu ne am na ay leesuxul versement 3 milliards yu fegg 500 millions yoo xam ne bàyyi ko na trésor. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu Pape Sané di journaliste di chroniqueur ca Walfadjri, niki démb convoqué woon nañu ko ginnaaw kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, daa di wax ne dafa am benn homme d'affaires boo xam ne moo ameel banque lu toll ci 8 ci milliards, ñu defal homme d'affaires ba virement 6 milliards, banque ba teg loxo ci 6 milliards yi. Benn ministre woowaa banque ba ngir ñu teggi loxo 6 milliards yi. Loole moo taxoon Pape Sané ñu daal di koy convoqué, waaye nag convoqué gi ñu convoqué Pape Sané niki démb yëngal na réew mi. Waa Réew mi Quotidien ñoo xëy di ko wax, ndax ne nañu député Bakary Diédhiou yàq na musiba ak mbelengaan ki nga xam ne mooy Pape Sané, waaye tamit daan nay wax ne Assemblée nationale niki démb dañu faa waroon a amal ab plénière, te li tax plénière boobee ñu daal di koy dàq bokk na ci Pape Sané mi nga xam ne dañu ko convoqué ginnaaw ay kàddu yoo xam ne daan na ko yëkkatee, ndax plénière bi nga xam ne moom la ñu waroon a amal niki démb 10 fan ci weeru février, dañoo waroon a saytu ab projet de loi boo xam ne jëm na ci réglementation bancaire, waaye nag plénière boobee mujjutaam, ndax Cheikh Diba mi nga xam ne mooy ministre bi ñu dénk wàllu finance moo waroon dem ci Assemblée nationale, waaye nag nee na dafa mujjee am empêchement. Te nag loolu lépp kàddu yi Pape Sané yi moo ko waral. Bu ñu sukkandikoo ci député Pastef bi di Bakary Diédhiou, moom député bi daan nay wax ne Pape Sané Cheikh Diba la tuumaal. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar nañu Pape Sané ni ki démb ginnaaw bi ñu ko dégloo dañu ko daal di libéré. Palais de justice Lat Dior fa la ñu ko doon dégloo, brigade des affaires générales. Yéen kay gi di Walf Fadjri nee na chroniqueur bi, journaliste bi daan nay jël ay document jox ko ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi, waaye nag enquêteurs yi nee nañu ko document yi nga xam ne moom nga ñu jébbal fan nga ko jëlee? Loole nag Pape Sané léeralu ko. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñuy xibaar nañu Inspection générale d'État jamono ji ubbi na jub enquête, ñoo ngi def ay vérification ci Lat Diop mi nga xam ne ay jamono dénkoon nañu ko LONASE, nan la yore woon kër googee. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar nañu Cour des comptes rapport bi nga xam ne def na ko ci réew mi ci nguurug Macky Sall, nan la ñu yore woon réew mi, mooy rapport bi nga xam ne moom la ñuy ŋawta ŋawte ci réew mi. Journalu Madiambal Diagne bii de Le Quotidien nee na ñoom dégg nañu ne rapport boobee jël nañu ko ba jébbal ko njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, jébbal nañu ko premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, jébbal nañu ko njiitul Assemblée nationale di El Malick Ndiaye, jébbal nañu ko ministre bi ñu dénk wàllu finance di Cheikh Diba ajjuma ji nga xam ne moom la ñu génn. Waaye nag journal bi de Le Quotidien nee na 26 ci weeru septembre atum 2024 Ousmane Sonko waxoon na ne Macky Sall maanaam réew mu nasax la bàyyi ci réew mi, réew moo xam ne dafa yàqu. Ousmane Sonko demoon bay wax ne nguurug Macky Sall dañoo fenn askanu Sénégal ak ñi nga xam ne ñooy partenaires yi, dañoo falsifier li nga xam ne mooy chiffres yi. Ousmane Sonko waxoon ne rapport bi nag bu génnee loxo dina dar gémmiñ. Journal bi de Le Quotidien nee na dégg na ne rapport ba génn na. Yéen kaay gi di Point Actu xëy duñu xibaar nañu front bi nga xam ne opposition bi taxawal nañu ko ngir nag jàmmarloo ak nguurug Bassirou Diomaye Faye gi. Front boobee Amadou Ba muy Karim Wade bokkuñu si, ñoo ko xajamal. Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias kenn déggu leen si. Ñi nga xam ne nag ñooy waa PDS, ñoom nee nañu jamono ji li ñu tal mooy lijjanti seen parti bi. Amadou Ba moom tim, journal bi nee na nangu wuta ànd ci ginnaaw Khalifa Sall, ndax Amadou Ba dafa gis na élection présidentielle 2024 moo jëloon deuxième, élection législative yi am na juróom-ñaari député, kon moom mënut a ñëw di ànd ci ginnaaw Khalifa Sall. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu front bi nga xam ne opposition bi def na ko, front bi nag dafa teel, ndax mënoon nañoo may gars yi temps, te gars yi jamono ji defaguñ lenn loo xam ne war nañu leen a mën a ŋàññi, te nag askan wi ba léegi comprendre nañu ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi. Yéen kay gi délibération ñu xëy fekk fa Zahra Iyane Thiam, bokk ci nouvelle responsabilité bu Amadou Ba, daan nay wax ne ñoom jamono ji li ñu tal mooy defar seen parti bi nga xam ne moom la ñuy doog di taxawal. Yéen kay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Babacar Gaye, daan nay wax ne Amadou Ba su bëggee dem ànd ji ak Ousmane Sonko na ko wax ci loo xam ne lu leer la te bàyyi layam layam ji. Yéen kay gi ba tey di Vox Populi ñu xëy fekk fa Cheikh Omar Anne, mu bokk ci nouvelle responsabilité, daan nay wax ne ñoom bokkuñu ci front bi nga xam ne opposition bi taxawal na ko, ndax ñoom nee nañu gisuñu ci seen bopp. Yéen kay gi di Enquête xëy duñuy xibaar naan ñu bëri na ay médecins yoo xam ne ñoo ngi génn réew mi di dem ci bitim réew di fa liggéeyee, ndax nag la ko waral mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel ci seeni bërëbu liggéeyukaay ak salaire yi nga xam ne moom lañ leen di fay ak lu jëm ci wàllu manque infrastructure yi, maanaam bërëbu fajukaay. Lii lépp bokk na ci li tax médecins yu bari yoo xam ne dañuy démissionné fii ci réewum Sénégal dem ci bitim réew, rawatina fu ci mel ni France. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar mbir mu doy war mu xew ni ki démb ca tribunalum Ndakaaru. Mbir la ñu fa doon àtte, ndax dafa am benn xale bu jigéen bu tudd Maymuna boo xam ne benn waay moo ko jëloon ngir nag mu koy yoral doomam. Bi mu ko jëlee, ñoom ñaar ñu waxaale ba déggoo. Maymuna liggéey lu toll ci 3 fan, daal di fay luubal lu toll ci 780 000 francs, ne mes ne mentiñ, jël téléphone am daal di koy fay. Patronam bi nag jël ay photom daal di koy publier ci réseaux sociaux yi. Mu xam ne jamono ci làmbaay ñaaw na, caaf ma ngay xëm, mu daal di dellusee. Journal bi nag nee na niki démb la ñu ko doon atte ci tribunalum Ndakaaru, tëj nañu ko lu toll ci 8 weer yoo xam ne daf koy tëdd.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.